Asalaamaaleykum mbokku internetu Buzz M TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen YouTube bii di Buzz M TV. Mbokku internet yi, ñu dégtal leen révélation yu ama am solo yu ki nga xam ne moo di Medoune Diop def ci mbirum ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall, doxalinam ak kii di président Ousmane Sonko. Mu nekk révélation yu ama am solo, ñu dégtal leen ngeen teewlu ko. Di leen wax ngeen woy di abonné sunu chaîne bii di Buzz M TV, di like, di partager. Jaa ngeen jëf.
Sëñ ji li ñu lay ziar bu baax, macha Allah. Sa deuxième vocal bi dafa xaw a suuf, waaye def naa dégg naa li nga wax. Waaw, même bu njëkk bi li nga wax ci Pape Djibril Fall foofu moom def naa waxoon naa ca la ma ca pare naa ci. Mooy man daal jàpp naa ne du waa Sonko ñoo ko yuuxu. Su ma doon moom daal du ma gëm ne Sonko ko yuuxu, damay gëm ne rek samay partisan man doon yow laa wax rek, bu doon man du ma sax kuy defal Sonko bës, damay wax ne rek samay militant ñoo ma yuuxu. Ndeysaan, boo gisee Youssou Ndour ma naw ko, dafa def jëf bés boo xam ne lu rëy la. Lan la def? Mooy Youssou Ndour, Yàlla dogal na bii manifestation amee dañoo lakk, dañoo am oto yi yàq TFM, am na lu ñu fa jot a yàq. Man keroog jaar naa ci buntu ba, fekk naa oto yi yàq nii leen taal bi keroog moom gis naa ko. Waaye mu génn def ci benn sortie boo xam ne ci laa ne Youssou Ndour bi wax dëgg fa Yàlla maga ko yar wala daal ku Yàlla dimbale la, ku xam nu ñuy communiquer. Xam nga lan la daf ne baal naa ñépp, topp ma kenn àq, yii ñu ko kenn. C'est-à-dire loolu xam nga lu tekki, Youssou Ndour dafa yebal Kouthia fii ci Europe gii, ñu ne ko campagne muy pour mu am télé, lu ne lañ ci daj, man mii lu ne lañ ci daj, wax sa xalaat lu ne pour Abdoulaye may autorisation bi. Askan wi nga xam ne ñoo ko doon xeexal, bu ne ba nga xam ne jàpp nañ ne xeexalatu leen, defaluñ ko dul yàqal ko loo xam ne ay millions la, ay milliards la godaane ci la gañe ci ñoom. Buñ ko yàqalee ay millions, duñ boo yàq sama million na ko muñ. Noonu la ñuy doxee. Pape Djibril Fall bu yeew woon du sax dugal Sonko bës, day wax rek ah la xew de ma, parce que pourtant wax naa ko ci bu ne maa ngi xaar ba xam day xaru wala day xelu. Loolu laa ko waxee keroog ci samedi bu ma déglu bala moo def du waxtaan bi, bu fekkee déglu ma keroog. C'est-à-dire li ma bëggoon mooy mu xelu, xelu gi mooy ah wala xelu gi mooy wala xelu gi mooy jékki-jékki wax lii ma la wax daal ne ah man de jàpp naa ne am na xam naa lu naqari lu leen naqari sama discours, man naa am li ma ne dama neutre, parce que neutre mu mënut am ci politique, mënut am, parce que neutre dul bu njëkk daf daan dal ci ko état bi. Su demee ba ne dootu leen wax am na lu xew, loolu moo naqari nit ñi, loolu da ko waroon a xam. Su fekkee xamu ko ba ñu waxoo ko nag mu dem di inventé naan dañ ma doon bëgg a rey nangam na day gën a sonal bopp. Waaye li gën a garaaw, ñu dem bañ jàpp ne Sonko lay waxal, te yow nee nga Sonko condamné na ko, loolu ak erreur la ci moom, parce que bu ko Sonko naqarloo su ñëwee di wax waroon naa rafetlu la Sonko def, loolu moo jee jaar woon. Waaye su fekkee dafa mel ne dafa am problème Sonko, bu jëflanteeg Sonko yi tamit lay tooy ci moom rek lay jógee, ndax duñu bàyyi ñoom ñaar. Defe naa lu leer la wax. Maa Muallim nag moom, Muallim dama ne li nga wax moom defe naa ne kenn du ci wax ni dara moom, ndax loolu mooy métier jàllale xibaar. Farba Ngom ne Macky Sall moo fi war a nekk boobu muy dee, mu wax ko loolu moom defe naa kenn du ko jox dara. Ah Macky Sall bu fekkee ne Farba Ngom dafa taxaw wax ne Macky Sall programme am mooy fi mu doonee 2024 bu fa la yaatee kenn du sant lu Sall, Muallim jàllale ko loolu defe naa kenn du ko jox dara, te loolu mooy programme Macky Sall. Te def naa lañ bëgg lañ bëgg bu ko defee, ndax dama waxoon ne jiite man lu leer laa ñu wax ne leen Macky Sall bu fekkee ne loi Sénégal ci boppam bi mu waxoon ne moo ko tënk ba mënut a bokk, nu ñàkk fulla ñàkk fayda ba Macky Sall taxawaat waxaat ne loolu du jàll, loolu dara du waxi dara, ay saay saay la ko fiy jàppale, ñu ko fiy jàppale ci wax jooju. Buñ ko ci jàppalee ba mu falu yaat ci réew mi, léegi kan moo ñuy wax rek Macky Sall dara, parce que loi ko tënkoon mu wàññi ko noonu dégg ngeen dara, loi bi ma waxoon du dara, comme yéen du ngeen dara, loi bi du dara, te moom waroon a garder loi bi, garder wu ko nu ñu mu nangu mu yelu loi bi. Bu léegi ku koy tënkati moo tax ma ne la bu léegi bu xëy na ku fi satul Sall doo nekk ci dëkk bi, sañ na ko. Te it maa ngi koy séntu, ndax nit ku nangu nit lu nangu teg ko dara na loolu man sama wax la ju leer nañ. Léegi nag Muallim kon la ma jàpp ne moom lañ koy condamné mooy, te Assane de wax na ko sama xaas, mooy daf ne Macky Sall am na droit defaat candidat. Dimanche Macky Assane de wax, bu fekkee damaa juum, bu fekkee dafa wax loolu nag nga xam ne daf ne Macky Sall am na droit defaat candidat, loolu nag waru ko wax, loolu waru ko wax, te bu ko waxee gars yi war nañu ko wax ne ko dangay campagne, waru ko wax. Moom li mu war a wax bu dee day wax, bu dee ci Macky Sall rek lay wax, dafa war a wax ne Macky Sall de moo wax ne mënut a bokk, loolu la war a wax, parce que loolu mooy li am. Bis bu Macky Sall demaatee day bokk mu wax loola, yaa mooy dégg. Bu fekkee Farba dafa wax nag la Farba wax moo ko mu naa kenn du ko ci condamné, waaye li ma wax moom bu fekkee loolu wax dafa juum, maanaam bu fekkee daf ne Macky Sall war naa bokkaat dafa juum, moo toog loolu. Li mu war a wax mooy Macky Sall ne woon na du bokk, te dafa wax ne loi bi mooy ko mu bokk. Bis bu Macky demaatee ba ne day bokk nag, sañ na wax ne ah Macky kat nee day bokk.
Parce que moom journal la, day def journal lay def. Ñu ngi lay ziar sëñ ji, ñu ngi lay ziar wax dëgg ndox macha Allah. Xam naa fi nga daanalee ci président Sonko, nga ne ay oto dañoo wekkiwisé, dañ ko bëggoon rek wekkiwisé. Moom li muy tekki mooy bëgg nañ nga accident da nga taxut a dee. Waaye Pape Djibril Fall dégg naa nga dañ koo xaañ, loolu bëgg naa nga leeral ma ci, parce que man dama ko yëgul foo ñu fuñ ne dañ koo xaañ. Loolu moom bu fekkee leer na la, man nga ma ko leeral, ma am ci ay leeral. Waaye wax dëgg Yàlla yëgu moom fuñ ne xaañ nañ ko, mel na sa audio na dañ koo xaañ. Waaw, bu fekkee wàllu violence nag moom la ma la ci waxoon laa ci waxaat, dama ko condamné. Ma nee naa leen sa dóor nit dama ko condamné, dañu jaadu nit bu fekkee ne wax li xale yi def yuuxoo yi moom d'accord naa, buñ gisut seen bopp ci li muy wax ànd naa ci, loolu de bu doon mën a du ma ko def. Waaye dama ne la loolu moom bu fekkee ñoom noonu lañ ko mën a faje, moom moo cay xel wala moo xam wala mu xaru dama ko wax. Waaye am maa tëb bi noonu dañoo nekk gis nga jiiri bu ñu waxee dëgg, noonu dañoo violent, loolu muy dëgg. Waaye jiiri waaye violent moo waral barki démb rek mars bi 21 mars bi ay xale yoo xam ne ay drapeau la ñu rey ci rek ñeent. Loolu nit ku violent moo koy def. Nun dañu violent, loolu mooy dëgg, nit ñu violent lañu. Léegi nag la koy faj du maa koy faj, du yaa koy faj, lu war rek ko mën a faj. Fii ñi mu xalaatu fi wax ba yëg di yëkkati sama ko dóor nit. Waaye dama ne bu fekkee du état bi ay gendarme ñuy xëy di réer di dee, ay nit lañu jël seen kër di ba ñu dee, nit dem ci pharmacie di jënd garab ñu ne koy demal indi ordonnance muy wut ay éléments yu jëw jël si kooka. Mais loolu lan da ngaa yaakaar sa wax ji da koy faj wala sama wax da koy faj? Lu war rek ko mën a faj. Waaye bu fekkee ne borom kër gi ñii dëkk ñooy njëkk a violent, ñooy rey nit ñi, mais loolu lan nga ci man? Changé loi, changé rek régime bi fépp daanuwul. Nit dañ ko war a rey, ay nit dee nga nit a leen rey, kilifa toog ci télé ñëpp xam na ne dañu ko rey. Ah, ay nit dee, ay ñu daan ay renseignement généraux, kii renseignement gendarme, kii renseignement militaire, armée bi militaire, nga ne ñii dañ leen a rey, dara du la ci fekk. Ñun dañoo violent, loolu muy dëgg. Jëf ju lu garaaw la nag, lu garaaw la, lu garaaw a garaaw. Waaw sëñ ji di la siyaare baax de nokki lay wax de nag da nga tey ci lii de, lii moom ay dóor rek la, lii moom xam naa ko. Ndaw si nii moo ko fi dugal yem de, ay dóor la de. Maanaam xam nga Pastef dafa nekk parti boo xam ne bu macha Allah soo bëggee ñu xam na da nga naan dama caa bokkoon bokkatuma ci. Xam nga li ma wax, boo yeexee du dara mus sa gëm Pastef mus see nekk, waaye ay dóor lay nekk. Mi ngi mel ne muallim moom na xaw a teey, saaga yooyu muy wax nangam ak nangam ñu koy menacé ka nangam na ca teey, man naa am ñu cay rax di ci dugg, ñu ko añaane woon bëgg ca def règlement de compte day am. Si nga jamono ji dafa jar a teey de, wallahi dafa jar a teey. Te maa la wax li man nag bokkuma moom groupe, waaye su ma bokkoon ak moom groupe wala mu man ko wax mu dégg, danaa ne ko nag teey ci ñi ne ñoo koy saaga. Léegi nag buñ demee ci ñi lay inkaar ak weddi nag, comme xale yi ni ñu yóbbu Pape Djibril Fall ak nangam ak yeneen, dama ci dégg barki ne Imam Dramé dugal naa ko fi groupe man Imam Dramé, mais wax yooyu déggoon naa ko, mais faale ma loolu parce que da Imam Dramé bi mu gisanteeg Macky Sall laa ko gis man bi may ñëw Sénégal, defe naa ne bi ma ñëwee la si gisanteeg Macky Sall, après laa ko gis man semaine bi mu gisante wala ba ca toppal lañu gisante. Pourtant dégg nga li wax nee na ba mu génne ba mu gisanteeg Macky Sall saaga mu dégg na bu naa moom bon moom dugal na ay waxam di ko jéem wax lu ne mu ko yàq. Xam nga bi ne Imam Dramé loolu la wax ne moo ko toog moom la tontoo, dafa jéem a góorgóorlu ji rek war ne leen ne man damaa gisanteeg Macky Sall, waaye ba ma demee parce que dañ ne ko imam moo wax de, defe naa dugal naa vidéo bi, dañ ne ko da ngaa jaay combat bi, loolu mooy seen yëg-yëg ñoom. Te dafa bari ñoo xam ne buñ demee ca pare buñ fi génne jaay combat bi, xale yi seen xalaat loolu am nañ ci sañ-sañ, waaye yow ma def yaay dëggal ne loolu du dëgg, waaye doo ko dëggale ci nag ak saaga ak i menacé ni ñu mun a nekk, parce que munoo xëy dem seeti pare dem ca pale ba gisante rais bi ba pare ñëw taxaw gars yi bu leen neexee ñu ne gis jox la xaalis, parce que Macky Sall moom yeneen nit ñi loolu ku fa dem jox xaalis rek mu jënd la. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci xas ba am. Soo ko xasee ba dem nag yow yaay def lu dëggal ne ba nga demee gisanteeg Macky Sall it am na benn xale defe naa dugal naa vidéo wax na ko li mu bindoo bëgg a dem gisanteeg Macky Sall. Benn xale bu jigéen Sahara moom ma fi dugal, defe naa dugal naa fi waxtaanam, Sahara moomu ca Tambacounda wax naa ko, nee na keroog bi ma waree dem ci Macky Sall ñu war maa bind, am na ci responsable yoo xam ne waxuma leen ko, yëguñu ko Pastef, wax na ko de. Mu ne lu tax waxuma leen ko mooy bi may dem déwuma ngir Pastef, dama dem ngir Tamba gi ma dëkk, moo tax waxuma leen dara. Waaye ba ma demee tamit mu ne am nañu ko gis dagg wax ji nangam, mais la ma waxanteeg Macky Sall dégg naa ñëpp ko seetaan, Macky Sall mujj mer, daa mujj mer. Am dégg nga waxtaan bi ma ci dugal, dégg nga wax ne daa mujj mer génn ci biti Daal ne bi mu nee dama xaar leen ba damay ñëwaat, nee nañ dafa génn laaj kan moo fi dugal ndaw si. Mer fen fan ak fen yu tooy xëpp. Ndaw si wax naa ko, wax na ko, nee na parce que waxul fen, nee dafa fen, dafa fen, maa ko wax parce que dafa fen, ndax nee na dane am na ñun financé koo xam ne glace la ñuy jaay 76 millions. Ndaw si ne Tambacounda ba mu jeex amu fa kenn kuñ fa financé lu toll, amul kenn ku fay jaay glace. Loolu aw fen la. Am na ku ne 9 millions lañ ko jox, Macky Sall ko wax. Am na ku ne 800 000 lañ ko jox, ay fen la. Ah, ndaw si wax na ko wax joo xam ne wax dëgg la wér, wax ju wér la, parce que daf ne ko dëkk bii dee fi ñëw weer wu ne, parce que nag dëkk bi yëpp bale nañ ko, dëkk bi yëpp peinture nañ mbedd yi, mais xoolal loolu, defar nañ tali ngir ñëw bi ñu fi ñëw, mais loolu mooy naw luñ dëkk ba sax. Ndaw si bu demutoon du mën a wax loolu. Kon ndaw si kenn du wax dafa jaay combat, waaye bu demoon defar dara wax ne ma sàlla sàlla ngaare ña lam ñàkk fayda, lam doyadi, lam nangam nangam, ñu ne ko jaay nga combat bi. Ñu ngi lay seer.